Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simaleex moo wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne tey la samedi, suba dimanche, ginnaaw suba altine. Yëgle kaay gi naan man dinañ jëmmal nag li nga xamante ni moo di wàññi teg dundu gi ci réew askan sunu gaal. Dogal bi nga xamante ni moom la ñu jëloon ngir wàññi dundu gi ci réew mi lee, dogal ba ma ne dinañ ko jëfe ni ki altine gi nu jëm, dëppoo ak le 24. Ubbil yéene kaay bépp prix boo xamante ni wàññees nanu ko ma ni ci bitig yeeg ci marché yi des na ko jëfee. Jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum jënd ak njaay di Serigne Gueye, yëgle kaay gi naan man yëkkati ca ay kàddu naan nanu ko doxal te kat wàññi teg dund gi fépp la ci réew askan sunu gaal, amul xaaj ak seen, ñépp ay wàññ. Jëwriñ ji ñu dénk wàllum commerce ne dinañ wàcc ay ndaw ci réew askan sunu gaal, ci gox goxaan yeeg gox yeeg bitig yeeg marché yi, ngir ñu saytu xool ndax prix bi ci jëmi boppam jaaykat yi respecté nañ koom déet. Wala seen jaaykat boo xamante ni dëppoo wut ak li nga xamante ni moom la nguur gi digle ci prix yi lee, des na rëkk ndigga. Waa ndaan si la jàpp ne usine bi ci jëmi boppam day rëkk seen ndigg, di usine éléphant vert bi lay. Yëgle kaay gi naan man ndax xet ga nga xamante ni moom lay jolli. Ñoom waa ndaan si la de, yëgle kaay gi naan man ña nga nekk ca cene ba. Ubbil yéene kaay bi, ñoom la ñu fësal xamle ko mooy mënatuñoo dëkk ak xet gi lee doy na. Ñenn ñay yeewoo ca cene ba, rawatina ca ndaan si la, yëgle kaay gi naan man naan xet gi ci jëmi boppam day jàpp gone yi ndaw yi de ak màgget yi, bawul kenn laa wax. Seetal fi mu ne nii tembe nag, ñoom seen yitte du leen du dul usine gu ni mel daal di faa jógee, ndax kat nee ñu baaxul ci askan wax. Am na sax ñoon jot a tax loxo de. Yëgle kaay gi naan man ñaar lañu ñoo xamante ni laa wax lañ leen di toppe mooy manifestation gok amoo genn autorisation, lu leen naqari xet ga képp rek dongu kay. Ñoom daal li ñu bëgg mooy nguurug Sénégal dimbali leen de. Jomaay ma ca palais ba jàppale leen, Jomaay ca Paris. Yëgle kaay gi naan man daja nag ki nga xamante ni mooy ñaareelu président de la République du Sénégal, kooku Abdou Diouf lay wuyoo. Ubbil yéene kaay ma ni toog nanu waxtaan nanu ñoom ñaar, conseiller jib na, kàddu yo jib na léegi jib fa Cees kaay. Benn dëkk ñaari gaar xewe ca fa nga xamante ni moo di ca taaxi kaw ak yéeme te doy waar. Ubbil yéene kaay bi, ab boutique bu nu daj nga fa jot a yëkkati ay kàddu ne boutique bi ci jëmi boppam laa la wax, waa porte yi dëgër gi mu dëgër a tax gaa yi daj ci kaw, ndax fi nga xamante ni moo di ci bunt yi dafa am ñaari porte, pour nga jaar fa moom jafe-jafe dëgg ngay am, tax ñu daal di daj ci kaw. Yëgle kaay gi naan man ak gone la nu yor de, ña ngi koy jàngal sàcc de. Seetal ma lii, gone ganu yor laa wax ci jëmi boppam mu daal di dugg ci biir bitig bi lee. Yëgle kaay gi naan man ci 13 at dong lay toll, 13 ans. Waa gone 13 ans nooy sàcc, kon boo amee 25 ans nooy mujjee ci réew mi lee. Waa nañ wàcc li waaye jàngal gone yi ak ñaawteef baaxut de. Lanu nemmee ko gis ko ca néegi prison bi lee di camp pénal. Yëgle kaay gi naan man moo yéeme te doy waar. Waaw, ca Liberté 6 kay camp pénal lanu fa nemmeeku ay paaka ca prison ba, ginnaaw saytu ak fuy seet lañ mbët la nga xamante ni moom la prisonniers yi dëkk ga nga xamante ni moom la garde yi amal, tax nu gis fa ay paaka. Yëgle kaay gi naan ma da ngay seet lii rek, dem ba jël seen kudd yi laa wax di ko transformé ay jamu. Mel ni ñu nekk ci àll rek, ku nekk di jéem a protéger boppam. Seetal ma lii, téléphone portable yan fa nemmeekoo bari. Yëgle kaay gi naan ma téléphone ya kay na mu def ba dugg ca prison ba yéema ñëpp, jaaxal ñëpp. Ci ay ginaar loon ko daan roof piise, ñu ko daan dugal ci ay pom ak lu ne. Seet ganu leen seet garde ya tax na ñu xam ni ñii kat ndekete yoo am na ci ñooñ ñoo xamante ni yëgle kaay gi naan man chanvre indien, yamba, simokaali bux am nañu ko doon jëfandikoo ca seeni mat laa lañ ko daan denc de. Seetal ma lii, ginnaaw laale ba nga xamante ni moo fa am nag ba nu fa jàpp fa yamba ak ay téléphone, xeex bi nga xamante ni moom lañ doon xeex naan kenn du leen seet, xam nga lu ca mujj? Grève de la faim. Ñoom ña nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, association bi nga xamante ni mooy soutenir détenus yi ci jëmi boppam, ñoom yëkkati nañu kàddu nee ñu ñaawlu nañ nag lu ne mel fuy ga seet ga. Ñu njëkk a ñaawlu mooy ni nga xamante ni noonu la ministre de la justice taxawee ci mbir mi lee ak garde yi, ndax kat jàpp nañ ne bu fa dara duggee rek du kenn ku dul garde yi lee. Ñoom nag li ñu bëgg mooy mboole seen waajur yi nga xamante ni ñoom la seeni doom nekk ca kaso ba, waa ñu jaar leen di jàppale ci grève gi lee ndax li dakk. Ñoom ñiy soutenir détenus yi nag jàpp nañ ne garde yi kenn ëpp leen responsabilité ci li nga xamante ni moo di yàmbaa ja fa dugg ak téléphone ya. Ñoom nag jàpp nañ ni li am ten koy wane ci télé bi mooy faille sécuritaire am na de. Daanaka ñi nga xamante ni ñoo war a saytu sécurité gi dañoo lajj la jàpp, ndax kat ni ñu xoole ba téléphone yi dugg ak yàmbaa ji lee ak yenn jàmm yi ci prison bi moo yéeme te doy waar. Am nag la ñu naqar la mooy ventilateur ak télé yi nga xamante ni moom la ñu yàq te détenu yi doon ko jëfandikoo, metti na leen lool kay. Ay wax la ministre de l'agriculture ak de la jeunesse ci jëmi boppam, ñoom ñaar ñëpp nee ñu de ay jëwriñ lañu, ku ne xam na ne ay ministre la ñu nee ñu dinañu may sens ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi ngir ñu nekk ci kaso yi am métier di liggéey di fayeku comme ñëpp laa la wax. Te ci wàllu mbay mi waa wutal leen ay ferme pénitentiaire ci jëmi boppam, waa ñuy bayee ka liggéey ka fayeku comme ñëpp laa la wax, di liggéey di dundee ca prison ba moo gën tëdd geeg jóg gi ci jëmi boppam, ubbeeg tëj bi doy na waar. Leneen la doy waar ñoo nemmeeku fa Sédhiou ca Karataba. Yëgle kaay gi naan man ca commune ba genn mag boo xamante ni laa xam ne 40 at fa faatu. Ana lu ko faat? Courant. Ginnaaw roof ga nga xamante ni moom la roof relance ba te bàyyiwu ci xel, lii faat ko. Ubbil yéenekaay bi, courant ba ba mu ko jàppee yuuxoo yaa tax. Ubbil yéenekaay bi, kenn mënu koo sauver ba mu ñàkk bakkanam. Bu nu fa jógee ñu daw ca Colobane, askan wa sonnoon lool ci jëm ci lu jëm ci wàllum agression gi nga xamante ni mooy am di jëm ci ñoom. Yëglekaay gi naan ma nañu ngoy de jàpp ñoo xamante.
Dañoo kàggulewu ba noppi yor ay ngànnaay di dogaale nit ñi. Waa lii pour lan la? Askan wa sonnoon lool ci agression gi lee ndax addu kalpe yi lee. Nangu gi ñuy nangu téléphone jàmbur yi ci mbedd mekk la nga xamante ni moo di seeni saag ak seeni poset tax commissariat bu Grand Dakar def ci liggéey bu rëy laa wax. Ba ngoy ñi lee. Yooyoo ka ni wër ngir ngoy ko kooko dof nday lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan maan jam nit la def de ndax kan lan daa yàq pare-brise wataam. Xay. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaa ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen siyaara, di leen jox seen wàccuwaay itam. Di leen wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na saa su nekk rek ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mbaa sax bitim réew, fekk nañ leen fa rek di leen biggee, di leen kontaane itam bu baax a baax a baax a baax, di ñaan jàmm ci réew mi, di naan jàmm tamit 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 fa nga xamante ne moo di ca camp pénal, ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw itam ñu ñaanal leen jàmm. Waaw, ndax ñoom it ci société bi lan bokk nag, faaw ñu leen ñaanal waa ak di leen fàttaliku bu baax a baax a baax a baax. Serigne Abdou Salam Sarr, maa ngi lay nuyu di la kontaane, di kontaan ci képp ku ni bàyyi xel, mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi ñuy teewlu également fii ci Sénégal TV, Sénégal Info, Thiès Info. Kontaane nañ leen bu baax a baax a baax ci topp geeg déglu gi ak teewlu gi nga xamante ni yéen a ngi koy teewlu également sunu ay xibaar. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, président de la République du Sénégal, daje nag ak ki nga xamante ne moo di ñaareel bi président de la République du Sénégal, monsieur Abdou Diouf. Daje nañu, ah, maa la ko wax, daje nañu ca France. Taan wa jolli na foofa itam. Man kay li nga xamante ni moom a xaw a jaaxal rek képp dong nag ci xibaar yi nga xamante ni moom moo jot a rot mooy xale bii nga xamante ni moom la ñu yor ci bitig bi li ca Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar ca taaxi kaw ci jëmi boppam. Ñoom ginnaaw dajj gi ñu jéem a dajj bitig bi, mënuñu koo dajj ndax bunt ya dëgër ga mu dëgër, ñu dajji toiture bi ci kaw a kaw a kaw. Bi ñu dajjee ci kaw rek daal di yoor xale bi mu dugg, moom xale bi ci jëmmi boppam daal di amal li nga xamante ni moom moo di jël ay marchandise ak yooyu, xool saytu ba xam am na ko fi nekkam déet ngir ñoom ñu mën a dugg. Hee, ah, waaye yéen lii nag daal jaar naa waxtaane nag bàjjen xuja. Ah, sëñ Abdou Salam Sarr na ci def ay tegtal ak i jàmmoo. Bàjjen xuja nga waxtaan ci nag, waxtaane ñu waxtaane lii, ndax xale bu ndaw bu am 13 ans nga koy jàngal lii. Ah, waaye xale bi bu màggee kon lu muy def? Ah, xale bu ndaw bu am 13 ans, yow jàngaloo ko lenn lu dul dugg ci ab bitik, jàngaloo ko lenn lu dul dajji, ah, dajji ak sàcc. Xale bu am 13 ans, ah, man de ñàkk ko def loo man daa awa baax na. Xale bu am 13 ans neewoo ko demal tëddi nelaw, teel ngaa yeewu, suba da ngay teel a yeewu, da ngay jàngi. Ah, néewoo ko demal tëddi, suba da ngay jàng métier. Métier sax xale bu am 13 ans du ko jàng nag. Waaw, métier kay nag moom, métier nag moom da ngay dem ba jàng ba école ba mu leer ni mënatoo continuer ci njàng mi, nga ñëw daw a jàng métier. Xale yi, yéen waajur yi, xoolaat leen seen doom yi, xoolaat leen seen xale yi, fexe leen ñu concentré wu si njàng mi, fexe leen nu baax. Waajur wu ci nekk ci yéen sàmm la de, te boo liggéey dinañ la laaj na nga doon sàmme sa njaboot, ndax ci sàmm ko baax la wala déet. Ñi ngi doon lekk, ñi ngi doon naan, dañ la koy laaj. Dinañ la laaj itam ba laaj la ndax seen éducation nu mu demee, ndax mas na noo tooñ, ku nu mas a tooñ, ah, ku nu mas a def naka su dul noonu, loo xamante ni tey jii boo ko yaroon du ko def. Yooyu yëpp dañ la koy laaj de. Dinañ la laaj ba laaj la ndax jàng na diineem, ndax xam na, ndax lii, ndax laa, dañ lay laaj. Kon nag waajur wu ci nekk sàmm la. Xool leen ni ngeen di saytoo ak ni ngeen di doxalante seen diggante ak seen doom yi. Segam dañ ne la sa jabar, sa soxna sax danga kaa war a am noo doxalante ak moom, ndax népp noo ko yore bu ëllëgee dinañ la ko laaj. Waxantuma laa nag sa doom. Kon nag waajur yi, xoolaat leen seen doom yi, saytu leen seen doom yi. Conseil bi nay dal. Ah, yar bi sax léeg-léeg mënul ñàkk nga capp-cappal tuuti, waxuma nag nga dóor di gaañ, mais nga xëbal. Waaw, xëbal leen gone yi, nañ leen ragal ci lu baax ba naan su ma ko defee bàyyi rey ma. Waaw, loolu nee naa leen moo amatut. Dan may xas ngay wax rek, bu ma ko defee ñu xas ma. Waaye bu njëkkoon ñun ah cum am na yoo xamante ni gone daaw ko ñi may def de, ndax baayam laa la wax, bu ko defee bu ñëwee ci kër gi, bu ko baayam jàppee ba ko. Ah hay, léegi nag gone yi lu leen neex la ñuy def. Waaw, ndax xaw ma dañoo ragal seen yaay, xaw ma nu mu demee nii daal. Mais daal day leen yar seen doom yi, di leen saytu doom yi. Góor day yar, jigéen day yar. Bu fekkente ne ku jigéen ki lañ ragal, moom lañ gën a jox cër, di leen yar, di leen xupp ak di leen napp. Waaw, gone da nga koy xaw a xupp di ko napp ba mu jox la cër boo xam ne danaan ay bu ma ko defee bu ma ñibbee ca kër ga.
Waaye bàyyi noonu sa jabar rek, sa doom rek, mbaala ya. Waaw, baax na. Mamadou Diouf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Lamine Diop, Lahat Diop, maa ngi koy biggee. Abdoulaye Lamine Ndiaye, Mamadou Lamine Ndiaye, maa ngi koy biggee. Amadou Lamine Ndiaye, Mamadou Lamine Ndiaye, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Pullo sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alhamdulilah, maa ngi ci jàmm. Man itam di biggee Ousmane Samb bu baax a baax a baax, di biggee sama xarit Ami Jabaay, sama yaay la sax kay, moom kay maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàcc. Waaye Mor Seck, Binta Sarr, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Samba Balde, di nuyu Baye Modou Yadd, sama xarit la. Dame Kunte sama xarit la. Abdou Kane, maa ngi nuyu bu baax a baax. Michel Tine, ah Mbay Sow Badiane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko kontaane. Merci beaucoup également, kontaan naa. Babacar Badiane Proxaan, waa ana Proxaan? Ah, ana waa Proxaan nag, Babacar? Ah, nu naa Proxaan jar nay waajal jenn jigéen ji am màggal gi. Cheikh Omar Diop, nuyu naa la bu baax a baax. Omar Diallo, maa ngi koy biggee. Amina Pouy, maa ngi biggee. El Hadji Ngom, El Hadji Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kéba Dia, di biggee. Mamadou Makhtar Diagne Diagne, sama xarit bëggub ceeb, maa ngi lay biggee. Dame Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah waaw, Sumayatu Ndiaye, ah Sumayatu nag sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sumayatu, mbaa kontaan nga? Ah, Sam Seck, maa ngi lay biggee. Maodo Kane, maa ngi biggee. Cheikh Wade, Omar Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di biggee bu baax a baax. Amina Pouy, maître Kouyaté, Moussa l'homme social ca Gosaas, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di biggee waa Pirum Ndëri, waa Gosaas gi yëpp, waa Sédhiou, Matam, Ziguinchor, fépp fu ay nekk di ma teewlu ba ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waa marché central di leen biggee. Waa marché bi wéet na nag, dégg naa marché Thiès wéet na de. Waa gars yi ñibbi si leen nag, tabaski nag moom boo demee ba naan la ah génneel génneel laxas yi ñu mbaxal ci mbaxalum Saalum, baa nga génne bopp bi, xamal ni xaar maa ngay waaj a jeex, ñibbi si leen. Ay ca mi ngi noonu, kontaane nañ leen yéen ñëpp, jox leen seen wàcc waay, di leen wax ne jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.